La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñi ngi fii ci buntu kër sëñ Mbacke Fall te sëñ Ngunda Fall xalifa Cheikh Bassirou Fall alxuraan teewal leen fi di kilifa kër gi di jëwriñu kër gi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu jëm ci bis bi, ci ni nu ko gisee, ci dayo bis bi ak nan lañ ko waajalee ba yegg si fii. Sëñ bi ñu ngi siyaar bu baax a baax Fall Ndiaga.
Ñu ngi lay doole ziar, ñaan sun borom defal nu ndam yaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi tàmbalee nuyoo bi ci Seex Muhammadul Muntaxa, di ñaan sun borom bàyyi ko mu yàgg fi lool ba naalim naal yëpp mu àggale ko te ànd ko murit yëpp. Di sant yi ci liggéey bi nga xam ne dañu koy liggéeyloo, noo ngi sant bu baax. Di sant it Seex moom Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak njaboot gépp rek. Te xamal ne sunu xol seet na baax, sunu xel it gën naa dal, ndax ab Baay Faal moom lii rek lii nu Sëñ Muntaxa di liggéeyloo kat moom mooy sunu lépp. Ñun ci ndigal ci la ñuy amee lépp, ci la ñuy roote, lu ñu am ci lañ koy amee. Waaye lu ñu amee ci jëfe ndigal ak bàyyi ay tere ci lañ koy am, waaye lu ñuy ñàkke ci ñàkk ko jëfe rek ci lañ koy ñàkke. Kon ñoo ngi sant Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne fàttiwul loolu ba wëlbati ko waat waxtu wu ne mu ànd koog noonu. Kon ñoo ngi sant baax, di sant it bokki taalibe yi ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nag.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.